Bi may door agsi rek, dafa ne fekk naa directeur ci côté boobu la nekk.
Waaw waaw.
Jiitu directeur Abdou Samad.
Waaw, Abdou Samad.
Mel na ne mi ngi ci woon. Mu mel ne kon xam-xam yi benn la, expérience yi benn la, li ñuy dund benn la. Waaye directeur nga xam ne moo yor banque agricole, nga xam ne ñun opérateur yëpp, financement yi ñuy am yëpp foofa lay jaar. Ñiy jaar ci yeneen banque bëriwul. État bi nag daanaka moom banque agricole presque. Li fi ci nekk ci ay actionnaire ci ay sénégalais bëriwut. Lépp moo ko moom. Opérateur bi moom lay liggéeyal. Baykat bi ba tey noonu, kon day mel ne rek état moo am. Moo seere lépp. Waaye jafe-jafe bi nga xam ne moom lañ gën di am moom, la ca gën a ëpp te nga xam ne muy gën a gaawal liggéey bi moom, mooy fay gi di gaaw. Ndax bi may nuyoo rek maa ngi dajeek directeur muy tombe muy wax faymaa yi tardement bi. Ndax so notification bu Yàlla dogalee mu génn, nga notifié ko yow opérateur bi. Ñaar rek moo am. Nga yor sa xaalis liquide, daal di def li nga bëgg a def, wala banque bi accompagner la. Ñaar yooyu moo fi am. Bu dee banque bi nag dafay metti trop ci wàllu su matee 6 mois comme ni nga ko waxee léegi, wala sax mu mag un an far. Daanaka am na nu muy demee, la nga ca waroon a gañe ci bénéfice yëpp rek dafay dem. Kon nag jàpp naa ne li gën a gaawal liggéey bi ak du bari ay conséquences ci suñ côté, tey gën a baax mooy fay gi di gaaw.
Mais est-ce que loolu mesures yi yees ci la bokk, mesures yi nga xam ne jël nañ ko 23 directives yi, loolu bokk na
ci bu bees waa ci la bokk.
Ci la bokk, waaw.
Fan yii yëpp, ñun ñëpp, képp kuy opérateur, dara dara du la raw ci information. Ngir wet gi ñu dugg dafa baax, dafa gën ak li fi nekkoon. Koy waxal Yàlla rek da nga xam ne engagement yii ñu jël, ma génn ma dégg président, premier ministre Ousmane Sonko wax ko, moo gën li fi nekkoon fuuf. Gën a tegu ci yoon, gën a dal xel, gën a yaakaaru. Loolu moom ku ne xam na ko.
Kon daal mel na ne defe ni moom mel na ne bu fekkente ne bor yi ñu amee woon fay nañ ko banque bi, fay coopérative économique yi. Muskila bi kon mooy lijjanti nag yéen li ngeen di jox baykat, ndax léegi itam gars yi dégg nga sëñ bi ni mu ko waxee léegi, léeg-léeg nit nga ñëw ñu boole ak moom nga war koo jox, mooy la man soxlawuma lii, wala danga may jox le, wala def nangam, loolu tamit du la faral di arrivé comme yooyu.
Waaw, da ñëpp lay arrivé. Man maa ngi fàttaliku notification bi ma njëkk a am. Mu jëm ci horticulture, mbayum noor mi. Am na mbokk moo xamee ne bi ñu jokkoo, dafa xamal ne man de dama ko bëgg a jël ci xaalis. Bi ma ko waxee damaa tiit. Parce que loolu mosuma koo dégg man. Ndax la ma signé ak notification bi la ca ne, samay comptable, samay ñi may liggéeyandool ñëpp yor sama bureau yëpp, xamuñu loolu. Mosuma dégg ci seen biir wax ñu wax ko ci fenn. Moo tax bi nga ko waxee man damaa tiit. Après nag laa door, parce que man comme États-Unis laa nekkoon, nekk ma fi woon. Comprendre ma woon ne tic-tac yooyu am na ci réew mi. Damaa jàppoon ne la ma bàyyi Amérique rek moo fi ne, mooy lépp tegu ci yoon.
Mooy lépp tegu ci yoon.
Ma daal di ne ko baax na, daa la waat. Après nag ci laa door fi ñeneen ndekkee am na fi. Ma ne ko ah, loolu nag man du ma ko def. Ndax li ma doon calcul mooy àddina mën naa dox bañ vérifier jot. Bu àddina doxut ba jot ba ñu war ko vérifier, jamono ya nga koy def rek vérifier mën naa am.
Dëgg la.
Ndax léegi fi àddina bi toll ci technologie beeg vérification yi léegi ni mu yombee, téléphone yi ngay wax képp mën nañ cee dégg ngay woon di naan ko xaalis daal la koy jox, doo ko jël gerte, doo ko jël engrais, nangam ak nangam. Ci téléphone yi képp mën nañ ko cee déglu daal la ci jàpp. Kon mbir la moo xam ne képp koo xam ne opérateur boo xam ne proposé nañ la ko, boo ko def mën nga cee des.
Mais léegi bu fekkente ne moom dañ laa boole ak moom te moom xaalis la soxla, soxlawul li nga koy jox. Subaa yow tamit boo ko jox du yàq sa quota li nga woon ak yooyu.
Léeg-léeg nga dégg benn opérateur di wane ne man de bu ñu ma ko proposé ba boroom taxaw ca dëgër ja, danaa seet pexe def ko, waaye nag moom laay yen toor ba su boobaa. Mais yan ko du yomb ndax yow yaay kiy joxe. Man saa bopp daal moom bu doo man dama koy gàntal ba ñu topp ko ba fu mu yem rek. Ma xam ba nga ñàkk sax jaral na ma ko, waaye du ma ko joxe moom.
Maanaam yow mel na ne wax nga wàllu mbayum dër, muy li ñëwee li nga xam ne ci noor bi foofu itam, ndax problème yii nga xam ne mooy am ci jamono nawet bi seetlu nga ne yu tane ci diggante bi foofu noonu.
Foofu it am na fa, bari na fa lool, ndax horticulture bi ku ñu wax docteur Macoumba moo ko jiite. Di ko jàmbaare, ku am expérience te yàgg ci. Poste bi mu yor moom rek nga gis ci ku ko yor lu mat 10 ans. Te mosu koo, kenn mosu koo changé. Ku am expérience la. Te liggéeykat la trop. Waaye am na bii passé rek, semence bi mu tàmbalee notification yi génn. Am naa kilifa goo xam ne ëpp am na lu ëpp 50 hectares wala 50 yu teg. Ji na pomme de terre, xam pomme de terre heure sedd lay soxla woon moom, ci lañ koy. Waaye dem na ba soxla engrais heure boo xam ne opérateur bi ñu ko boolee loon joxu ko ko ndax jafe-jafe importé ak bitim réew yi. Nga ne tardeel na, yàqule na loo xam ne ci lu ëpp 2 hectares yoo xam ne yàqule na ko ci engrais moo ko ko teg. Kon tardement joxe engrais bi moom Dellu si na ci état seenu gaaw ak farlu ci fay gi, ñu boole ci engrais bi ak soma ak jiw yi ñu koy boole. Mu nga xam ne ñoom ñaar ñëpp la ñuy joxee ne loolu dana dimbale baykatu gerte, dana dimbale baykatu Mbayum ndoor.
Macha Allah. Suñu Mbàkke, suñu Seex Mbàkke.